Bàyyi ci yow la ñuy dooree. Mansour Faye di gorob njiitu réew mi daal nee nañu lu tax dàquñu ko ba léegi, te nag ba yi fi ne càpp dal ci ki nga xam ne mooy Diouf Sarr, dañ koo dàq indi fa keneen.
Waaw, am na solo son bu xam nga ko war a dàqee kenn du ko dàq.
Ku war a Ku war a dàqe.
dàqe. Kenn du ko dàq, Mansour Faye.
Mansour Faye nji dénkuñu ko réew mi. Dénkuñu ko réew mi.
Waaw, dénkuñu ko réew mi, waaye moom lañ dénk réew mi.
Luy loolu?
Waaw, loolu nag moom laa
toj ko. Dama la waxoon laa lay wax nag, Assane, mënoo fee nekk meilleur chroniqueur te doo toj. Il faut nga koy toj muy toj.
Voilà.
Voilà.
Léegi moom si boppam dafa war a démissionner, waaye ginnaaw xam ne ni dàquñu ko te leer na ko leeral Yàlla ne lii ñu ko dénk mënu ko.
Waaw.
Ndax mbooleem loo xamante ni amee na ci ba mu toogee ba léegi, jëli mesure rek lay def ak di jaale ji.
Di jaale ji.
Te du dem si kër ñi nelaw sax, day taseeg ñoom hôpital ba wala mu dem fa soog ba amoon wax génn dem yoonam. Du dem di seeti ñi gaañu la, du dem si dëj.
Est-ce que yaa ko dul gis?
Man maa ngi koy topp. Man réew mi kay fi ne li ma fi ump bëriwul.
Ah ouais?
Waaw. Kon Mansour Faye dafa war a taxaw mu démissionné ba pare jéggulu Sénégal yi, ba pare dem ñu audit ko ceeb bañ ko dénkoon. Xam nga loolu njëkk a doon erreur.
Ceeb.
Yow ñu ngi lay dénk transport, ñu dénk la
yow kon yow kon toppoo Mansour Faye. Mansour Faye dañ ko séddale loo. Mu séddale ba desal, dem delloowaat njiitu réew mi la mu desal.
Waaw, moo tax.
Waa ku desal lu ñu lay audité.
Waaw, te man ëmm yow ëmmoo saa njóogu ëmmut.
Waaw.
Léegi moom si boppam loola la war a dem lijjanti ji ko te bàyyi transport bii xamu ci dara. Ni ma koy waxee, gis nga son yi bu yaa ko fi wax xuma saa njóogu nee na liggéey de doo ko jox sa waay, da nga ko jox waayam.
Waaw, loolu Pape Joxaane ko waxoon.
Kon il faut que ñu jox ko waayam. Lii yomb na, nii lay demee, nii lay demee, mu demee nii, waaye topp fi jël téeméeri mesure ak juróom-ñaar te accident bu am buñ ne am na welo bu punoom toj, ñu ni welo yi nii la demee, oto bu punoom toj, ñu ni puno duutu dugg. Loolu mesures yooyu nan lañ koy jëlee ci am réew, ci nit ku am xel toog di wax jël yenn mesures yi. Mesures yi lenn la war a doon, porte bagage yi nañ ko wàññi bu mu guddati. Li nga siy def wëlis na jël Ay wëlis kese mënut a ñàkk, porte bagage mënut a ñàkk.
Wàññi wala dindi.
Nit ñi dem dañuy yor ay wëlis.
D'accord.
Ñii dem màggali dañuy sëf ay mbana. Doonte loolu camion yi mën nañ koy jël sax. Oto bagage dafa am, oto bagage yet war nañu mën a jël bagage yi, waaye wëlis yi mënut a ñàkk si porte bagage. Ban yi nga xamante ni moo nekk si digg bi te bokk si woon, ñu dindi ban yooyu.
Versailles.
Versailles yi.
Tey emprunté bi de buy laaj paas day jéggat ci kaw nit ñi lay jaar de.
Tey ñu wax ak oto yooyu ñuy romb, oto yi muruñu leen a wax dara, ndax dafa am ñu teg si tëli yi. Ni leen yéenay contrôler oto yi dem ak oto yi dikk.
Léegi loolu denc ko ba ci si yaa ngi dugg ci sujet bale.
Yaa ngi dugg si sujet bi. Kon léegi Mansour li mu war a def daal si gàttal sooy bi mooy mu démissionné.
D'accord.
Démissionné lu munta ñàkk la. Mansour Faye munta buuse waat un mois si réew mi, munta ne.
Ok.
Day démissionné wala saa bu ñu xëyee nañ ko wax ni ko Mansour Faye démissionné fii.
Ah Ah ouais.
Loolu ñaan naa la ko. Saa bu ma nuyoo Mansour Faye démissionné, day démissionné si nii wala mu démissionné sa naa ginnaaw président Macky Sall
est-ce que dina tax liñ bëgg góom bi dina saafara?
Dana saafara, waaye dina xaw a woyof tuuti si ñi nga xamante ni ñoo deele.
D'accord.
Ah, il faut mu démissionné.
D'accord.
Hôpital bu ta boo xamante ni dafa am courant bu fa sote, ñu dàq si nit. Lii nag ab oto loo xamante ni bët bu set suba ngoon guddeeg bëccëg bu ñëwee ne visite technique amut. Yow ñu dénk la ay oto, visite technique amut si benn 14 régions yi amu si, nga bàyyi mu sedd ba lii am nga naan léegi nañ bàyyi ñii nañ daw te bu ñu am visite technique, léegi may ñee ñu ñëw wut si visite technique.
D'accord.
Ah, il faut ñu xalaat li ñuy def.
Fatou Ndour nee na yaa ngi argumenté lu leer.
Waaw, jërëjëf Ndour.
Waaw, nee na yaa ngi argumenté lu leer.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf. Xam naa di nuyu ay mbokk yoo xam ni alaaji dañoo woo Assane démb confirmé la nga doon wax keroog bañ koy art naan ko boo demee Sëñ Muntaxa lay seetaan.
Ay kilifa lañ, waaw.
Démb am na kilifa gu ko woo ni ko nag day nëbbu turam, waaye daal ngoon gu jot dañuy ñëw play émission bi toog di seetaan, waaye bañ yemee keroog ci ñu naan ko Assane jàppal ni sëñ baa ngi lay seetaan, nee na dañoo ree ba sonn.
Kilifa gu mag.
Nee na daal ay kilifa lañ yoo xam ne bu ngoon jotee dañuy teg seen café di naan di seetaan Jomet.
Ay kilifa lañ
Jërëjëf.
Alaaji Mansour Faye, ndax dañ ko war a dàq wala ndax li ñuy comparé ñaari événement yi benn la?
Waaw, loolu la fi wartoon a xaar.
Lan?
Ñu naan dañ ko war a dàq wala dafa war a démissionner, loolu moom waru ko fi woon a xaar. C'est que nit ku ne da ngay doon nit.
Nit.
Waaw, parce que nit bu fekkente ni bi am na foo xam ne bu fa yeggee rek ak niteem des na. Parce que dafa am yoo xamante ni bii tey koo dégg ñu naan la dañ ko war a dàq wala dafa war a démissionner, moom xamut boppam.
Xamul boppam.
Waaw, parce que nit ki bu fekkee ne xam nga sa bopp dëgg-dëgg, nit ëpp na loolu, waroo fa xaar yenn yi. Parce que dara jaru ko ci àddina yenn yi, parce que même bu fekkee ne ki nga nekkal en phase jox na la poste boo xamante ni bii kat am na loo xam ne mi ngi koy sóor ci lim la jox. Moo tax pareen saay liggéeyloo mbokk ak i goroog ay kiiw ak yooyu yëpp mën na indi ay jafe-jafe, parce que ay question, ay sentiment après day dugg quoi.
Li tax pareen saay sax ñu naan sëy bu tasee mbokk ga tas. Yooyu yëpp ñenn ñi di bañ a takk mbokk.
Si.
Parce que bëgg am benn kii beeg yooyu, parce que bañ nañ ñu naan diw ak diw ñoo fi doon sëy ak yooyu. Yooyu yëpp dafa am loo xamante ni bii moo ko waral. Mais yow nit ki, yow yaay doon nit. Parce que Mansour Faye moo waroon a natt tey daal ne ah, Diouf Sarr de, président tekki na ndomba tànkam ci 11 bébé yoo xam ne génn nañu àddina. Bu ko defut ci man, moom mu xool boppam ne bu ko defut ci man, c'est parce que peut-être am na lu muy sóor ci man. Du ma may sénégalais yi lu ñu wax.
Man da koy
Mais man ci sama jëmmi bopp, man maa koy mettre en l'aise, tekki sama ndomba tànk. Comprendre nga? Parce que loolu su ko defoon, mën na yori leneen ëllëg, mën na nekk leneen. Parce que mais dana ko soulager de ce fait, président kenn du mën a wax ci moom fi mu toll nii ci point bi. Di ko ci jaña.
Waaw, mais Alaaji, yow kon bëggoo ñu am ab ministre bu yor kii transport? Parce que accident moom du jóg ci àddina bi. Léegi bu fekkee ni léegi.
Non, accident jóg ci àddina bi, mais accident bi dafa am part, dafa man Accident bi dafa fan yee passé, boo arriéré tuuti, chauffeur si dañoo grève ne montage yi na dakk.
Léegi bu fekkee accident bu am ñu wàccee kenn. Kon du ñu am ab ministre. Waaw. Waaw.
Parce que dafa bari. Loolu mooy li chauffeur yi wax.
Waaw.
Léegi ñu ne grève nañ, montage yi na dakk. Ñoom Mansour Faye mii séddee nangu ne montage yi na dakk, nañ wàññi montage yi. Loolu dalay delluwaat ci corona bi. Toog leen ci seen biir kër. Gars yi toog seen biir kër, ñuy randal alal ci. Bii tamit toog leen ci seen biir kër, ne alkaati yi toog, bu ñu monté monté yu bari, ñu kii accident yi jolli. Loolu mooy li nga xamante moom ne, parce que nan lay nekkee ci am réew moo xamante ni bii ña nga xamante ni bii ñoom ñooy kii, ñoom ci seen jëmmi bopp ñu di leen wax naan leen toog leen, chauffeur si di jox ordre alkaati yi ni ñu war a monteek fu ñu war a monteek fu ñu war a taxaw, nii ñuy taxawee dafa bari, nañuy def distance sàngam. Loolu dem ba police léegi chauffeur see koy wax ni ñu ko war a defee. Chauffeur bi moom bu la waxee ni mu ko war a defee, ni mu ko bëggee la koy waxee.
Si.
Fii yëpp bu mu am montage. Ah, ñoom góor a xuma ak seen caaya de naan fii bu fi kenn monté, fële bu fa kenn monté, diggante fii ak fii na am ñaari montage képp, na am benn montage, nga nangu ko.
Modou yaay, Modou yaay, Modou yaay ku seen loolu.
Montage deuxième bu saf rek ñu
Waaw, góor xuma maa ngi lay dégg. Waaw.
Non mais c'est que nan la mën a nan lañ mënee nangoo lool?
Bàyyil góor a xuma, góoraan ci li ko war.
Waaw, mais D'accord, góor mi ngi ci li ko war.
looy tuddee seen i caay. Ah,
Mais moom Mansour Faye, ñoom ci seen bopp ñoo nekku ci leen war.
D'accord.
Fii Liberté 6 bu fi kenn monté parce que di chauffeur si bu ñu taxee ne fii bu fi kenn monté parce que di fii fee nañ bu ñu monté fii nañ tëbal fii, nañ def diggante nangam ak nangam, maanaam chauffeur yi ñoom ñoo joxe ni ñu ko bëggee.
Waaw.
Est-ce que ñoom ñoo war a joxe ni ñu ko bëggee?
Deuxième bu saf ñun la pire, deuxième bu saf ñun la pire. Ba
Mais waruñoo joxe ni ñu ko bëggee.
Non, mais Assane.
Assane.
Oto ak lu mu mën a doon, boo amee papier, wërta ragal montage bu bari.
Non, ragaluñ ko, dañu leen montage far force da ngay samp.
Non, c'est que montage
Te nga am papier.
Waaw.
Ki am papier di joxe.
Waaw.
Non, Non, Man de
Déglu ma. Déglu ma, Assane.
Transport bu ñu pire da nga joxe.
du ma yor sama papier yu mat sëkk ak gradier boo mën a doon ma lay jox xaalis.
Man far force son yi buñ la kiyee boo bëggee da Buñ ne laa kiyee ñun pire lañ lay wax, ngay signal ñun la bi nga jàdd signalé woo.
Non, mënul nekk. Waaw, d'accord, loolu kon d'accord, mais dama ne la papier yu mat moom, Assane, kenn du ma ci daaneel.
Papier yu mat la munt nit mënta am Sénégal.
Ah.
Waaw. Far force Waaw.
Papier yu mat. Ah ouais, d'accord.
Ngay gis ñaan la signaleel arrière.
Yow amoo papier yu mat.
Ah, man de am naa papier yu
Yow amoo-
Yow Man samay papier mat na sëkk.
xanaa yow say papier matul.
Waaw.
Mais suñ ma bëggee jàpp dañ may jàpp.
Nu ñu lay jàppee nan?
Ah.
Nan?
Gars yi bu wax buñ ne laa kii seereel pir nañ la wax nga.
Mais nga signalé?
Ñu nga signalé, boo signalé ñun la taxawal gauche.
Waaw.
Fi signalé droite.
Mais day fekk lépp mat.
laal pédale Arrièreal ubbi maal bi.
Day fekk lépp mat.
Dañ lay kii ba mu kii la.
Nga Nga ubbi.
Ngay boo goxi lex ñun looy goxi lex nii.
Waaw, nga ne ko maa ngi jéggulu chef.
Jéggulu yow doo ko def, yow mii nanguwoo jéggulu benn police.
Ah, bañ a jéggulu. Xanaa du ma Xanaa du ma nit.
Ñu ànd ba tay nga. Waa jéggulu woo benn police.
Bañ a jéggulu, damay jéggulu
Sëñ bi ma fonto jox ma sama kayit yi ngay wax.
Déedéet.
Waaw.
Ça non, affaire yi moom na tege ci yoon rek ay ca. Assane, yow
Fii arrêté nañ ma fi ne ma sa ñu signalé gauche, signalé droite, ñu koy def ba yàgg mu ne ma sa lampe bii nii tàkkut. Ma ne ko ban bii? Mu téye permis, ma ni nii mu tàkk, ma ne ko tàkkal, mu ne ba ma lay arrêté tàkkutoon. Loolu duy tàppale.
D'accord.
Nee neex a mucc.
Ayca, mi ngi noonu.